أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير الناس للصير صمما. أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما.
Kañ lañ ko war a denc? Waaw, gannaaw suba àllarba ci gannaaw takkusaan lañu wax.
أناجي أمين الله حزين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما.
Waaw, bi ma demee ci xalifa bi daal wax nañ ba d'accord ci loolu. Àllarba ci gannaaw takkusaan, maanaam 17h30 yooyu. Waaw, bu ko defee ñi nga xam ne jege nañ te mën a ñëw ñu mën a am buntu pour yegsi.
أناجيه طه منحمنا محمدا أتاك خديم شاهد الفوج معدما.
Waaw. 98, 98 ci milaad, ci hijriya, ci gàddaay yonent bi, ndax bàyyi buy bind gàddaay gi lay bind, du bind at bii nii, waaye hijriya la bind.
أأزما مكارم أهل الجود فيك تجمعت، فقد عشت أسخى الناس بل دمت أكرما.
Waaye loolu la am ci hijriya, 98 ak ay weer. Waaw, waaye bu fekkee ne ci juddu Isa bi la ñuy seet, moom mu ngi juddoon 1924.
وجئتك عبدا ضارعا متشبها فأولي التفاتا.
Waaw. Waaw.
Ibrahim bin Abdullah Niass. This is our lying down. This is the grandson of Sayada Fati, Asheikh Alahuddin Bin Imam Hazam Sisi, Asheikh Sayyidi Inde Sisi, saying the last prayer for their grandma, Sayada Fatina Bin Sheikh Al-Haji Ibrahim Abdullah Niass. We are all waiting for the arrival of Imam Dunia, Imam Al-Hakira, Imam Sheikh Ahmad Tijani, Bin Sayyid Ali Yusuf. We are all waiting for his arrival.
Te Seyda Zahra mooy yaay ñëpp. Xudwa la woon, roykaay ci baax ak ci def lu baax, ci jub ak ci jubal, ci jàng alquran, ci di wàcce kaamil bi at mu ajuma ju jot, ci di julli ak mbooloo mi, ci di wasifa ak mbooloo mi. Tey damm-damm bu mag am na fii ci Medina,